وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Raida ñoo ngi delsi di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, waaye di nuyu it mboolem koo xam ne kàddu gi dana yegsi ci yow. Di delsiwaat tey war a tolloog 6 fan ci weeru koor ci ama wamtashin ci atum gàddaay gi, war a tolloog le 7 mars 2025. Ni ñu ko baaxoo ci tombi waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy sukkandikoo ci téereb sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim, mu tuddee ko waxtaani Sëriñ Tuuba, ñu toll ci tomb 5 bi. Bindu tay bi mu ne: waxi sëriñ bi ci Tuuba. Wajaal ilaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Sëriñ Tuuba qaada lahu laahu maxtaara lahu mas nay dox fi Tuuba, sunu borom ne ko ñaari yëf daje nañu ci yow. Mu ne ko yu mu doon? Sunu borom ne ko dangaa dem ba lépp loo ma ñaan danaa la ko may. Suuf si nga taxaw muy Tuuba, loo ma fi ñaan danaa la ko may. Sëriñ bi ne ko ndax bind nga suuf suy dem àjjana? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko dama bëgg nga defal ma suufu Tuuba muy suuf suy dem àjjana. Sunu borom na ko defal naa la ko. Borom téere bi dolli ci ne xëy na bayit wi dana feeñal dara ci loolu. Asaluhu wa innahul mannaanu duuram biha taalu lanal jinaan. Ak bayit wi: qulubu zawil udwaani siiqat li gayrina ka abdaanihim wallahu lii maskani yubqi. Ak bayit wi: bana liyal baaqi binaa am baaqiya bi gayri hadmin lil jinaani raaqiya. Sëriñ Góor Mag Jaw radiyallahu taala anhu mas naa yabal ñaar ci Sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu, jox leen ab ëmb akub bataaxal, ne leen bu ngeen demee na ngeen dal fa kër Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu. Ba ñu dalee fa moom, xamal ko ka leen yónni ak seenu bëgg a yegg ci Sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu, ba mu yeggale leen ca moom. Ba ñu tegee ëmb ba, sëriñ ba bataaxal ba la njëkk a yóotu, jàng ko ba noppi, ne Masamba pas-pas boobu lu ci nekk? Mu fecc ko mu doon 300 dërëmi ngurdu. Mu fecc ëmb ba muy ñetti mbalaan. Sëriñ bi fab leen teg fi wetam, ne leen dem leen fa daare sëriñ Masamba dal fa, dees na leen woo wax ak yéen. Ba ñu fa amee ay fan, benn bis sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu ñëw ne leen sëriñ bi dane ma bu nu sëlmalee tàkkusaan naa ànd ak yéen dellu fa moom. Ba ñu delloo fa Sëriñ Tuubaa qaada lahu laahu maxtaara lahu, mu ne leen yéen day seen baay bi leen fi yabal wàcc na, yéen ñi mu yabal ngeen dikkit wàcc ngeen. Tey nag day àllarba, ndekon ma jox leen ndigal, waaye da ngeen di dellu ba weneen yoon. Ba ñu delloo ba amaat ay fan, sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu dikkaat waxaat leen la mu leen waxoon, ñu àndaat dellu fa sëriñ ba. Ba ñu yeggee mu ne leen ñëw ngeen? Ñu ne ko ñëw nanu Mbàkke. Sëriñ Tuubaa qaada lahu laahu maxtaara lahu ni leen ndigal li nu leen di jox ndimbal lay àndal. Ndimbali nag da ngeen ko yëg ba ca seen kilifa googee leen fi yebal, da ngeen ko yëg ba ca seen kilifa googee leen fi yebal.
Ndigal li moo di Tuuba. Tuuba googee dàqul ci barabu jamono ji, waaye moo gën a mucc ci seytaane ci barabi jamono ji. Ndax Tuuba googee ma leen di yabal, ku fa nekk te nekkal nu fa, sa teraangay àdduna ajuwul ci sab coono. Ku fa nekk te nekkal nu fa, sag texe ajuwul ci sag jaamu Yàlla. Nañu nu fay nekkalee nag moo di lu borom bi digle, da nga cay def la nga man lépp, la ci des nga yéene ko. Li borom bi tere nga bañ caa jéem dara ba tële di la ci fekk. Bu ngeen demee ngeen laajte kër Sëriñ Matar Penda, dana leen yóbbu ca Moustapha mu dalal leen. Wér na lool. Kon bindu tay bi ñu yemandi foofu ba subaak jàmm ñu ñëw ci bind bi ci topp incha allah. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.